بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak kontante pour dellu si waat ci darsu bi nga xam ne dige woon nañ ko te amaan na buur bi subhanahu wa taala mi ngi koy door a dogal. Jërëjëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nekk ci xarala gi di ci ànd ak ñun, jaajëfal borom kër gi Hadj Mansour ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñi ngi koy topp, rawatina ca kifaaya ba. Bii nag dige bu yàgg la woon, ñi ngi koy tàmbali muy darsu xilaasu zahab. Darsu la woon boo xam ne lu ñu yàgg a waaj la, ne nañu xool ban porox ndollu lañ mën a am ba di ko ci dugal, même bu doon benn yoon ci semaine bi wala ñaari yoon, incha allah. Am nañ yaakaar ne dina mën a continuer di wéy. Su ko defee bu ñu jëlatee darsu kifaaya ba rek, bu ñu noppee tegaat ci darsu xilaasu zahab bi du noonu, ndax xilaasu zahab dafa bokk ci téere yi nga xam ne Cheikhul Hadj Malick taalif na ko, mu nekk téere bu yéeme lool, jàngale siira yonent bi ci façon bu yéeme lool, bari ay njëriñ ak yu bare yu ne ci biir yoo xam ne di nafar téere bi dana bëri lum jural nit ki ci xam-xam, waaye dana bare lum ko jural ci ak sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafay bëri lum ko jural ci am yitte pour mën a fabu nag topp tànku góor Yàlla yu baax yooyu le. Xilaadu dahab, boo déggee baat bi xam ne mooy seggiti wurus. Bu ñu doon defar wurus, lan ca seggee mu gën caa sell, gën caa rafet, jàppal na siira yontu Yàlla Muhammad wurus la. Seggit ya moom la ñuy jàngale fii ci téere bii. Mu taalif ko nag ci lu matul weer, te téere bi ëpp na junniy baytu, ëpp na junniy phrase, ëpp na ko. Loolu bare na. Nga bind ko ci lu matul weer ci koo xam ne jàngalekat nga, parce que foog ñoo xam ne góor gi dafa yoroon daara di jàngale, di jàngale ñaari dars, ñiy jàng alquran ak ñiy jàng xam-xam. Ñaar yooyu ci daara du benn. Ñiy jàng xam-xam dañu yor ay téere yu wuute ci fiq, ci naxwu, ci arut, ci mantiq, ci usul, ci yune, ci ay fànn yu bare. Ñooñu nga war di leen jox darsu te ñu mu ëpp fanweeri nit. Ñiy jàng alquran waxaale wuñu leen, c'est-à-dire yow 8 heures 20 heures amoo temps. En plus ku ñu xam nga, ku siiw nga, ku ñu xam nga, ku siiw nga, ay nit dañuy jógee fu nekk di la dikkal. Ñenn ñi soxla moo leen andi, ñenn ñi yow lañu soxla ci seen bopp, ñenn ñi di laaj si xalaat, ñenn ñi di ñaan si, di wut si ñaan bokk, ñenn ñi di wut rek ku leen dimbali ci Yàlla. Ba pare nga nekk borom famille, maanaam am ay mbokk, mbokk yooyu am àq ci yow, di war di dajeeg yow, di giseeg yow, yow nga am sa soxlay bopp boole ci, ba pare ami tool war di bay. Lii yëpp ku ko boole bëgg bind téere bu mel nii ci ay fan, loolu foog nga am ndimbalu Yàlla pour nga mën koo matale. Loolu nit bu simple mënu ko. Koo xam ne yaa ngi recevoir ay gan, te ku génn dugg keneen ñëw, te temps ba kenn mënut a limité nu mu toll. Yaa ngi jàngal ay nit alquran, yaa ngi jàngale xam-xam ci même jour, même personne, même place, yaa ngay tarbiya ay nit ca wet ga, te ku ci ne yaa ngay saytu fa mu toll ak nan ngay doxee ak moom. Waxuma nag dëkkandoo yeeg mbokk yeeg yeneen xaq yi ni am ci yow. Sëriñ bi lii am na ñooñ bu gàlloo ci seen loos, waxuñu mu waxuma ñoom ñu bind, ñoom dootuñu liir sax far. Looloo tax ñu bari bàyyi jàng, ñu bari bàyyi bind, parce que da ngay dem ba yàgg rek barke bi ñëw, nga topp recevoir bi ak soxla yeeg ñaan yi ba yu bëri dootoo ko defati. Waaye góor gi loolu fekk ko ci woon. Koo xam ne bi ngay aj sa darsu téere di jàngale, talaata nga ko aj ngir feebar, Talaata bi del si nga génn àddina. Loolu moo lay won ne mag ñi jàngale lañ xamoon. Jàngale lu sa daraja rëy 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 rëy, ñoom toog jàngale lañ xam. Xam nañ ne toog jàngale mooy maqaama bi gën a kawe, bi gën a kawe. Ak cër boo mën a am, del toog di jàngale bu dee bëgg ngaa am cër ci Yàlla. Li ngay gindi ci jaam bi mu gindiku digganteem ak boroomam, loolu mënoon naafile lu nu toll. Waaw, ko defee yooyu ñu di ko bàyyi xel. Kon ñu ñaan Yàlla rek mu may ñu darsu boobu tamit, ñu mën di ko matal comme ni ñuy matalee bële. Léegi-léeg nag ñu wax ci téere bi xuraafaat yoo xam ne nii amul. Xam nga taalibe day xër. Léeg-léeg ñu ne la bi muy bind téere bi sax da cee boole daawul gis booba silmaxa na, silmaxawul. Waaw, bi mu koy bind mi ngi ci digg kàttanam, mi ngi yër ay téere di dajale, te téere yi mu ko bindee da koy wax. Danaan téere bi bi ma koy bind téere sàngam ak téere sàngam ak téere sàngam laa dajale, ca laa daan jëlee ay référence di dugal fii. Defu ko lool. Loolu rek la boroom xam-xam di bindee. Xam-xam day am cëslaay. Bi àddina yàqoo la nit ñi bëgg ku ñu jommal, ñu naan la moom xam-xamam bi da ko dikkal nii rek ci kaw. Loolu bu dee loolu ñëpp dañuy woote, parce que ku ci ne mën nga toog rek ne Yàlla ma xamal. Mais boo indee xam-xam da ngay wax fan la jógee. Waaw, law la sanadu la qaala man sha ma sha. Nee na bu dul woon ak sanad loo indi ñu ne la foo ko teg, nga ne téere sàngam fii ay kitaab barab sàngam. Nee na bu dul woon loolu ku mu neex toog wax lu la neex, Yàlla ma ko xamal. Loolu dafa yomb. Moo tax téere bi référence yëpp da koo indi, yëpp da koo indi. Lu ci ne mu ne la demal ubbi téere sàngam, ubbil téere sàngam, ubbil téere sàngam, ubbil téere yii laa dajale bi ma koy bind. Dégg nag ak la ko Yàlla may nag ci ay dégg-déggam, bu dajalee yëpp synthèse lay def. Loolu nag loolu cëram la, waaye jëmmi xam-xam bi moom foog ñu nangu ne ab xam-xam la te silmaxawul, da doon xool di bind di def comme ñëpp. Waaw, am na téere yu mu bind fekk mage na silmaxa na, loolu am na, mais loolu Kifaayatu Raaxibiin la, ñëpp xam nañ ko, ak Ifhaamul Munkiril Jaani, mais Xilaasu Zahab silmaxawul. Bi ci des it dañuy wax ne da doon jàngal taalibe bi téere bu tudd Qurratul Absaar. Borom téere bi juum jaawale ñaari gàtt, muy gàtt boo xam ne xawsa la, ñenn ñi naan ko xaysa, borom téere bi juum def ko ñaari gàtt, mu di ko jubbanti far bindaale téere bi. Déedéet, demeewul noonu. Nuurul Absaar, ñenn ñi Qurratul Absaar boog, borom qurra juumul, jëlul benn gàtt def ko ñaari gàtt. Loolu nit ñi dañ ko daan xumbalee nii rek pour gën a yokk kéemaan ci tey. Jarul yokkal kéemaan, am na kéemaan ba pare. Parce que loolu danger bi mooy boo ko waxee fi jamono toll, ñëpp di jàng di wër, nit dem jëndi téere bi, dem xool Qurratul Absaar, fekk yow li nga wax nekku ci, parce que qurra ba léegi nit ñaa ngi koy jàng, te borom téere bi jaawalewul gàtt yéen wax ba léegi ma nga fa benn gàtt la ko def. Léegi boo ne Maodo téere boobu la jàngale, mu def ñaari gàtt, mu jubbantiku, waa ji di jàng di jàng bés ba yegg ci téere boobu, loo mës a waxate day jàpp ne du dëgg. Bi Seydi Hajj Maalik di jàngale téere boobu ci yenn riwaaye yi wax ne looloo tax mu sos ko, nee na xawsa bi ñoom aysa lañ fa fekk, awsatun. Mu ne ko ñaar moo mën a nekk, tomb bi mën naa am dafa naaw. Xam nga móol yi léeg-léeg nga móol mu rate, mu am yuy naaw. Mu ne ko mën naa am tomb bi dafa naaw, mais du aynun, xaynun la, bi xaa'il muhmila mujamatun, te ñoom bil aynil muhmala lañ fa fekk. Mu ne ko xëy na tomb bi dafa naaw rek, wala mu nekk sabqul qalam, kuy bind ku nekk sa xalima day rëcc, wala loolu daan ne ko. Mais xawsa ak xaysa noonu la, bi xawsatin duiyat aw xaysatin yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Mu def ci lu mat juróom-ñaari baytu, bàyyi ko fa nag, toogul ndoowul nii ci benn place def ko. Loolu la ci njëkk a bind, def ko juróom-ñaari baytu teg. Su amee jot defaat dara, defaat dara, noonu la ko defee ba mu mat. Bi muy tëj téere bi nag ci la door indi alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami, moom la mujjee def ci téere bi, mais tàmbaleewul ci bunt bi, ci bi xaw sa la tàmbalee. Waaye daal bu fekkee ñenn ñi wax ne looloo tax mu def ko, nañ xam ne borom téere bi juumul, waaye mën naa am ki yoroon téere boobu nañ ko bindee dafa am tomb buñ ca tëb. Loolu dana la dimbali ki nga xam ne moo dégg wax jooju, bis bu doxoon ba yem ci téere boobu du remettre en cause wax ji nga waxoon ne moo am, kon danaan amul, da nga bëggoon kéemaan kese. Kon téere bi mi ngi tudd, mi ngi tàmbalee alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri dil qadami. Mu ne alhamdu mbooleem xaaji cant yi lillaahi ñeel na buur Yàlla, dil ijaadi kay boroomuk amal, wal qidami ak njëkk. Ak am solo. Xam nga tawxiid Ba ci Ibnu Ashir boo koy jàng nga xam ne moom danaan jullit bi nañ ko ubbee tawxiid balaa jaamu Yàlla, na xam nu ñuy wéetalee Yàlla d'abord. Ndax boo xamul nu ñuy wéetalee Yàlla da nga continuer di jaamu Yàlla ba pare te fekk jaamu woo Yàlla. Moo tax gis nga buntu tawxiid ba moom la njëkkee. Mais tawxiid ñoom dañuy sonn ci yow nga yëg ne dafa bokk ci melokaan yi sunu boroom, te melokaan wa ak war la, mooy li ñuy tuddee al wujud, maanaam amug Yàlla gi. Da ngay nangu ne Yàlla am na. Gis nga booy dugg sax dañ naan la da ngay nangu amug Yàlla. Si Xaaj Maalik mais dafa wane ci bind mi ne am na lu gën a kawe niveau boobu. Waxul Yàlla am na, mu ne Yàlla am na moom loolu dafa terre à terre, kenn waxatul ay waxam ndax Yàlla am na leneen la. Mais dañ ne Yàlla moo amal am gi. Dil ijaad yi mooy boroom amal gi. Waaw, koo xam ne moom moo amal li am, kooku xam nga ak sikk sàkk ci ak amam mënatu la nekk. Moo tax dil ijaad yi la wax, maanaam Yàlla mooy boroom amal gi, romb na ko ndax moom am naam amul, waaye lépp lu am subhanahu wa taala mooy ki ka amal. Wal qidam yi mooy boroomu njëkk, jàngoon nañ bii ca meloom ya ca Ibnu Ashir, dafa bokk ci meloom yi moom sunu boroom al qidam moo fi njëkk, Yàlla dara mënu ko fee jiitu. Loolu aw melo la ci Yàlla. Melokaan yooyu mag ñi dañu daan sonn pour nga xam ko, même boo tuuboon fekk 70 at nga am, même soo mënul liir it dañ lay tombal melo yi. Dañ naan la melokaan yi na nga ko mokkal ba pare di ko bàyyi xel pour nga am tawxiid bu sell. Nan la waxal ne Yàlla mooy aji am, nga ne mooy aji am. Yàlla mooy ki fi njëkk, nga ne mooy aji njëkk. Moo fiy des, nga ne moo fiy des, ñu ne yemal foofu. Nga répété loolu, Yàlla rek mooy aji am, Yàlla rek moo fiy des, Yàlla rek moo fi njëkk. Ba loolu mokk ci sa bopp, ñu ne la deew teelu maanaa boobu nag di la ko toppal ba 20 ak lu topp ci ay melo yooyu la. Mokkal gi nga ko mokkal di ko teewlu di ko root dafay tax nga am ak jegeñe sa borom. Léegi nag da ngay xam nag xaq yi yell sa diggante ak sa borom, yow di nga ko xam ba dootoo waxati lu ëpp ci Yàlla mbaa loo xam ne dafay gotti xaqam. Mu mit dinaa moom sunu borom moo bu weer wi di toll ci 13 fan jàpp 14 fan, jàpp 15 fan, diggante boobu weer wi danaan dang, day mat sëkk. Loolu la ñuy tuddee albadru. Te gis nga bu tollee ci jamono boobu 13 ci guddi nag laa wax, jàpp 14 jëm 15, weer wi bu jant bi di fenk da ko fiy fekk, bu jant bi di soo da ko fiy bàyyi. Da nga wax ji, bu jant bi di so fi lay bàyyi weer wi, bu subaa buy xëy siwaat fi lay fekkaat weer wi. Ñu ne loolu yonent rek moo ko yelloo, maanaam leer gu mat sëkk benn. Jant bi fi mu fenkee ba fi muy sowee fi la koy fekk, fi la koy bàyyiwaat. Huwa al awalu wal axiru. Moo lay wan ne yonent mooy sangu ñu njëkkoon ña, mooy sangu ñu mujjee ñi, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu koy wooyee al badru. Mu ne nag yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu ñuy tëbbu leer, ñun amuñu capacité dékku leeru Yàlla, déedéet. Waaye yonent bi la ñu Yàlla di tëbbee leeram. Lampe bi ngay taal nii pour yow ci centre bi la jógee, ci poste courant bi la lampe bi di tàkkee direct, compteur bii lay jóge. Dañuy limiter volt yi ampoule bi attan pour nga mën ko jël di jëlee courant bi ci compteur bii. Buñ ko branché woon direct ci centrale bi léegi tey nga tàkk yaag lampe bi yépp ànd. Ñun noonu la ñu mel ci Yàlla, ñun mënuñu tëbbee leer ci Yàlla, yonent lañu Yàlla di tëbbee leer. Ñun mu middinaa bi wujudil badri, gis nga moo ñuy tëbb ci amuk sallallahu alayhi wa sallam, amuk weer wi. Dil qadami kay boroomuk jiitu, maanaam ki nga xam ne mooy imaam, huwa al imaamu sallallahu alayhi wa sallam, mooy boroomuk jiitu. Jiitu ak njëkk du benn, njëkk Yàlla rek ko ko yelloo, waaye jiitu mën naa doon ku ne. Bare na imaam bu ne ci barab di ko jiite te njëkku fa, mën na am sax moo fa mujjee ñëw, waaye moom lañ jiital mais njëkku fa. Yàlla moo jiital yonti Yàlla Muhammad, def ko muy imaam ci lépp lu mu bind. Dégg nga de, dil qadami summa salaatu topp ak jullik sunu boroom, wa taslimun akuk sëlmalam, yafuuqu gog dana bonni. Waaw, ala nga ne gog dana fawqa, mooy dana kawe bu jëmee ci xet, bonni ngay wax, maanaam goo xam ne dana gën a kawe. Bu doon saalum saalum ñu ne dana gétte, mooy dana raw. Maa ngi julli ci Yàlla, maa ngi jullee ci yonent bi julli sunu boroom akuk Sëlmalam julli goo xam ne ëpp na, gën naa kawe, gën naa neex, gën naa sell, ala miskin ci gëttu misk. Gëtt mooy parfum, moo gën a sell, moo gën a neex xet parfum misk. Bu dee nag misk bi ngay utiliser, su boobaa da nga naan yafuuxu moo gën a bon ni mooy moo gën a neexuk xet miskin, gëttu misk mooy parfum misk. Wa randin ak cuuraayu rand dafa bokk ci arab yi gënoon a fonk ci yi ni xeeñoo ci misk ak rand ngir neexaay ba. Mu ne leen nag yii li muy neex ak a sell yépp, salaatu wasalaam bi ma jullee ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu jógee ci sunu boroom moo dàq xeeti parfum yi ngeen gën a kaweel ci seen bopp ak xeeti cuuraay yooyu le. Mu ne julleeg sëlmal googu nag ala dil fadli, Yàlla na nekk ci boroom ngëneel li. Kooku kenn la, muy Seydina Muhammad. Wal qadami ak daraja. Qadamul awal huwa al imaamu wal qadamu thani huwa darajatu. Maanaam yonent mooy borom daraja ji. Fii ku fi am daraja sax ci daraja yonent nga amee daraja. Li waaj doon wax, ku naan fi waaja moo tax ñu naan la waaja sallallahu alayhi wa sallam, mooy ndaanaanu ndaanaan yi. Loolu la ko woykat bi daan woy, ndaanaanu ndaanaan yi yaa leen jox lu ñuy daanee. Parce que ki ñu naan ndaanaan, lu tax ñu naan ko ndaanaan? Parce que lim nekk kum ci dajeeg daan la. Lim nekk nag mën na doon lu ne, même bu doon ay caaxaan yi sax nit mën na ci doon ndaanaan. Waaye la nga doon te koo ca dajeel daaneel ko, ñu ne oh diw ndaanaan la. Mu ne ndaanaan yi sax moom yonent moo leen jox li ñuy daanee ba tax ñu naan leen ndaanaan sallallahu alayhi wa sallam. Wa alihi, julli googu Yàlla bu mu yem ci moom de, maa ngi ñaan julli gi wa alihi ak i ñoñam, almuhtadiina ña di aji gindi, alxiirati ña di tànneef, alkurama ñu tedd ñi. Almutami bi maana wal mutami ak way xeeñtu lan siiratil muxtaari, jaar jaari ku ñu tànni ki, wal qadami ak sunnaam. Mu indi ñetti qadam yu tegaloo ci ñetti baytu yu tegaloo te benn bokkul ak sa morom. Loolu fooram la. Xaj Malik xam-xamam dafa jéggi dayoo. Si Xaaj Malik mën nga wax ne xam-xamam dafa nëbb wilaayaam. Moom loolu la ko Yàlla def. Am na ñoo xam ne mën na am lii tax duñ mën a jëriñu ci moom, dañ ko jàppee benn boroom xam-xam, dañ ko jàppee benn boroom xam-xam bu am xam-xam, jàng comme boroom xam-xam yépp, nekk ab jàngalekat bu simple. Jàppuñ ne nit la koo xam ne dafa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne waxuma ñu ñaanal la, ñoom dañ lay xool rek yëgal la ci Yàlla. Xalam gi nga koy xalam sax da nga ciy jubee. Xam nga loolu, nit dana am cër ci Yàlla goo xam ne yow toog gi ngay toog moom mu nekk sa xel wala moom mu gelmati la rek, sa xel nekk ci moom rek, loolu da lay jural ak jege Yàlla akuk yéeg akuk defaru. Nit léeg-léeg muy defaru te fekk li koy defar sax du ak jaamu yàllaam, mais wéttali ko ab nitu Yàlla boo xam ne ya muy sànni ci am xelam ak cofeel gi mu ko ëmbal daf cay defaroo. Bare na ñu topp Seydi Hadj Malick te sax wàllu woowu taxul ñu topp ko daanaka, parce que xamuñ sax ne ci minal aqtaabil kumal. Waaw, danañu ko Yàlla fayal. Te booy yër ni muy bindee ci ngay xam ni kii ci ñu suñu borom ubbi la bokk. Loolu day am nga xam ne da ngay tiim téeréeb xam-xam, tiim xam-xam bi ci boppam, di mën a dugg ci texte bi, di xam li nga mën a faram-fàcce ci biir xam-xam ba. Su boobaa doo am complexe sax waa ji bu waxee xam-xam nga indi ko. Xam nga boroom xam-xam léeg-léeg mu fiir ci xam-xam, léeg-léeg mu gis ku bind dara sax du ko nangoo wax, ndax day defe ne bu ko waxee kooko day am cër, maanaam nit ñi dañ koy xam mbaa dara. Gis nga téere bi ñu daanee léegi bi ñuy julli, da lay indi li boroom xam-xam yépp wax. Bu ci amee xalaat buy def synthèse bi mu door a wax li mu wax moom. Am na ñoo xam ne seen téere duñ ci bind kenn, mbaa buñ la ciy bind day fekk yow nga am lien ak moom boo xam ne am na loo koy defal pour mu def la ci, wa illaa du la ci def. Moom lu ëpp honnêteté intellectuelle la ñu war a wax, weesu na foofu. Te loolu li koy may nit ki mooy fekk da ngay dem yow ba lii ñuy tuddee xam-xam da nga koy tiim, ndax lii am na leneen lu ko gën a kawe. Xam-xamu texte bi am na lu ko gën a kawe. Mooy jaam bi mën nay dem ba bu tiimee texte bi mel ni ku tiim ndox di jukki, te li muy jukki boo xoolee texte bi yow Doo ko gis. Loolu moo lay wane loolu niveau xam-xam la. Foofu la tolloon ci xam-xam. Dinañ ci yegg, Yàlla nañ dund sax ba yegg ci. Mooy bu ñuy tëj xilaasu saa bi ko sëñ Babacar di tagg ci ni mu ko bindee, bokk na ci li mu ko wax: yow booy bind fànn yi ñëppay daw, xaaruut ak mantiq beeg bayaan yi, ku nekk indi yatam naan jëfandikoo ma, jëfandikoo ma. Loolu mooy tiim gim tiim mbir yi nii. Loolu nag ragal Yàlla moo koy may. Loolu du ay ñaan, loolu du pexe, loolu sonn ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak di nangoo yër ba sunu borom tijji bunt boobu ci yow. Loolu rek moo koy defee, mais du ay pexe mukk. Kenn du ko doon nit nag. Loolu moom foog nit ki di sonn ci téere, non seulement bokk ci arraasixuuna fil ilm, ba pare di nangu di jaamu Yàlla guddi, waaw, di nangu di daw lu xaraam, moytu googu ngay moytu, loolu mooy jundi indi ak ragal Yàlla googu nag ci la Yàlla di déclencher yenn bunt yi. Kon julli gaa ngi noonu, mu ne julli gi bu mu dakk maa araada, xam naa ñu tëjee boobu de, minute yi jeex na de. Maa araada féeg mi ngi yëngu, arraadu dënn gi, féeg dënn nga naan rëg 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 rëg, jëmmi rëg rëg jooju na nekk ab salaatu ala nabi. Gis nga léegi nekkatul dënn, ab salaatu ala nabi la. Wal warqaau féeg petaxam póol ma tanxibu mi ngay dajjeetu, mooy ma ngay jooy, min hadiliha ca cuujam ba. Waaw, nee nañ mooy petaxam yonent Yàlla Nuux ma ca gaal ga. Waaw, waaye petax yëpp la labal. Fu petax di sab rek, sab ga féeg àddinaa ngi dox, ay petax di sab, di sab seeni cuuj, mu ne Yàlla na nekk ak julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay gis ne ndekente ab fee mën na nekk di xew ba pare nekk ay mbir yu wuute. Mi ngi sab, sab la ci nit ñi am, moom sab gi ab salaatu ala nabi lay doon ci moom. Amoon nay jamono nit ñi meloon nañu noonu. Xam nga lii inspiration wu nitu Yàlla la, mooy fi mu laxas salaatu ala nabi bi moo garaaw. Mooy salaatu bi du dagg ba àddina tukki. Nit yegg na ci ak caay-caay ci inspiration yu mel nii. Bu njëkk nit daan na saaga noonu, xam nga ko, saaga nit ne ko yow heure boo yeewoo rek mi ngi noonu, gis nga heure boo yeewoo rek daal di tudd nangamtaan. Loolu musiba la, loolu inspiration wu seytaane la. Nga gis ni ngay ràññeetlee ki Yàlla di déey fi muy laxas ay mbiram ak ki seytaane di déey fi muy laxas ay mbiram. Kee ci mbon la ko laxas, kee laxas ko ci mbaax. Wal warqaau tanhibu min hadiliha wa jara fiyeeg mi ngi daw damun cos nga, cos nga mooy daxaa, maanaam ndoxum daxaa mi, encre bi, loolu mooy damu, mooy cos nga ci wolof, subhanallah. Damun mooy encre bu dee ku yore bic, damun mooy cos nga bu dee ku yore daxaa, xalam mooy bic bi. Fii ak encre bi yaa ngi bind encre di xel li, gis nga de, ba ci big yi ñu am nii, fii ak ñu ngi bind encre bi, lu mu bind rek na nekk ab salaatu ala nabi. Wa jara fii ak mi ngi daw damun cos nga li, encre bi wala daa ji, minal qalami tukki ci big, lum ci rëdd rek na nekk ab salaatu ala nabi. Kon ñeenti bind yooyu day nekk darsu bu njëkk bi. Ne na xaw nañu yóbbu simili yin waroon am sax, waaye comme ubbi bi la noonu la mën a demee, amul solo, ñu di ko gàttal rek, di ko def par 15 minutes incha allah. Lépp luñ ci juum Yàlla ñu ko Yàlla jéggal, lu ci jaar yoon ñi ngi ñaan buur bi mu def ko aw yiw. Jërëjëfal Chérif Cheikh Ahmad Tijani mi nekkoon ci xarala gi. Xam naa ba bii di ñëw incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.